Kidnappé bi mu kidnappé Abdou Nguer, mu bàyyi ko parce que da koo kidnappé, c'est tout.
Bëri na ay homme politique yoo xam ne ni ñoo faree ci opposition bi di taxaw di àddu ci ay mbiram. Ñu dem sax ba ne kàddu yi mu doon yëkkati yëpp daf ko doon yëkkati parce que dafa amoon ñu nekk ci ginnaawam. Tey ndax homme politique yooyu yëpp bu ñu jógee di wax ci ay mbiram, ndax du am ñoo xam ne ni dañuy am xel ñaar ne quand même peut-être nit ñi looy kàddu ñu doon wax mu di Abdou Nguer dafa am ku nekk ci ginnaawam, ñu daal di koy dëggal? Ndax gis nañ Tabaski yi, moom Barthélémy Dias may na ko ab xar, ñu gis ne ba nit nañu bëri yoo xam ne nii daal nañ ciy wax ne bokk na ci ñi ko doon fay. Bougane seet na ko, kàddu yi gis nga ko ci réseau yi. Thierno Alassane Sall seeti na ko. Ñu bëri na ay ñi ko seeti ci ay homme politique, ay leader yoo xam ne nii à chaque fois bu ñu ko seeti jee, wax ji benn la, ñoom ñooñee ñoo ko doon financé muy wax.
Xam nga loolu moom, yow mii di ma poser question bi sax wóoru la, parce que comme ça am di jàmm, buñ ko jàppee téye ko, di nga dem seeti ji ko. Non, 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 dafa am lu ma la bëgg leeral. Maanaam yow mii di wax wóoru la, ñoom ñi koy wax amuñ ci firnde, mais ñun leer nañu ne Ousmane Sonko tibb na suñu 5 milliards fay ko ñi nga xamante ni moom moo nekkoon seen ginnaaw. Ñu doon taal banque yi, ñu doon taal station yi, ñu doon taal di saaga. Ñooñu moom leer nañu, leer Yàlla, Ousmane Sonko tibb na 5 milliards fay leen ko. Benn ñaareel bi mooy ñun ñoo toog dégg ñu ne ñoom ki nga xam ne mooy actuellement directeur général bu FAISE, muy xawma nan Thiam, comment dire, Khoureychi Thiam, moo doon fay moom ak yaayu Saliou, moo doon fay boy yi nga xam dañ doon dem di dajaloo dem di taal ji. Tey ji leer nañu, leer Yàlla ne Ousmane Sonko moo nekkoon ci ginnaaw ñu doon taal ak a wax. Tey ba mu faloo, Pape Alé Niang bi nga xamante ni da doon wax naan day liggéey liggéey journaliste rek ngir yee askan bi, noonu lañ ko directeur général. Donc gis nañu ni rapport interne bu gendarmerie bi nga xamante ni jékki-jékki na dugg ci loxo ay journaliste, kan moo nekkoon responsable bi? Jean Baptiste Tine, ex général au commandant de la gendarmerie. Donc tey gis nañ ni ba Ousmane Sonko faloo, nommé na ko ministre de l'Intérieur. Gis nañu ni donc ki nga xam ne mooy le soldat deuxième classe, nu mu tudd sax, Touré bi nga xam moo yoroon enquête bu gendarmerie bi, gis nañ ni moom ba mu faloo, ba Ousmane Sonko faloo, nommé na ko directeur général. Gis nañu ni boo yi nga xam ne ñoo doon nekk di saaga ak xas nguuru Macky Sall, gis nañu ne ba Ousmane Sonko faloo, ñoom la ñu signé ay convention derrière li nga xamante ni moom mooy feeñal digital. Kon ñooñu jàpp nañ ni ñun biir nañu ni leer nañu ni clair devant l'opinion nationale comme internationale que Ousmane Sonko avait son armée, comme ay journalistes, comme ay hommes de tenue yoo xam dañ nekkoon ci biir di ko informer à temps, di génn ay documents di ko jox, di def ay nangam sangam. Ba mu faloo, ñooñu sédd na leen ci li nga xamante mooy nar bi nga xamante ni yeew nañ ko ci penc bi. Boobu leer nañu. Kantaan ak maintenant Abdou Nguer, ndax Thierno Alassane Sall da ko doon fay, ndax Barthélémy Dias da ko doon fay, ndax nangam? Xanaa kon Ousmane Sonko, Barthélémy Dias da ko doon fay, parce que biñ fi téyee Barthélémy Dias, maanaam pas téye sax, mais Barthélémy Dias bi mu fi amee procès, Ousmane Sonko moo ne day mobiliser askan bi yëpp ñu génn dem. Xanaa kon tey ba ñu jàppee ay leader Pastef wala ay leader nangam sangam, ñoom ñu doon génn dem, ña doon génn dem di leen seeti ji ak ñi doon wax ci ñoom, xanaa ñooñu ko ñoo leen doon fay. Politique ak société ñoo yem, kenn ku ne da nga ci am say am di jàmm. Abdou Nguer, man wóor na ma wóor Yàlla ni am na jamono ji béykat bu nekk ca kaw ba, am na jamono ji sàmmkat boo xam ma nga nekk ca sàmmam, nappkat bu ne ci biir géej. Bëri na ay maire ak ay paa yoo xam ne billahi azim buñ mënoon dox daañ dox ñëw ba Rëbës, ñëw seet si Abdou Nguer, jox ko loxo ñu ko jërëjëf, ndax message am message bu leer la. Pencum Sénégal la taxawaloon, taxawoon taxawaay bu mat sëkk boo xamante ni la mu waroon wax lay wax, la mu war a leeral lay leeral. Maintenant nag Abdou nag benn gone gu ndaw la boo xam ne dafa ñëw dugg ci néegu Pastef, ay mag yu futteeku ba ne dung fay seen làmp, mu ne woon day taal làmp, ñu ne kenn du ko fi def. Ba mu ñëwee nag ñu boole ko chef de quartier buy procureur, mu jël ko yóbbu ko nungu si. Loolu kese la.
Ay mbiram, j'espère que aussi daanaka justice bi dinañ ci taxaw, bu ko defee mu mën a génn foofu mu nekk. Baa ñu wax ci le tandem Diomaye Sonko ak it emprunt yi nga xam ne ñi ñu ngi koy def, moo xam emprunt obligataire, moo xam lépp ci marché UEMOA yi, moo xam lépp ci marché communautaire bi. Gis nañ ne it moom mi nga xam ne ñoo di Pape Malick Ndour génnoon na fi it Xamal ne somme bu daanaka exorbitante la daal di état bi daal di leb, wante moom mi nga xam ne moo di Mamadou Ibra Kane, moom jiite Demain c'est maintenant, daal dina it wax nekk démb ci ab post bu mu fësal ne du dàq à chaque semaine état bi ñu ngi leb koppar gu baree bari te kenn xamul fi nga xam ne nii fa lañ koy dugal. Wàllum transparence ak jub, jubal, jubanti bi nga xam ne nii Sénégalais yi ñu ngi koy xaar, muy mel ni manqué na quand même ci li soxal wàllum leb gi nga xam ne ñu ngi koy leb ak rapport d'exécution budgétaire yi nga xam ne nii ba tey Sénégalais yi ñu ngi koy daal di xaar. Ndax tey rapport yooyu bu ñu génnee day leeral ne ay kàddu Ousmane Sonko amul, wala lan mooy problème bi ba tey génnul selon yow?
Bi Ousmane Sonko jëlee Massamba Dieng yóbbu ko, defal ko directeur du budget, laa ne attention, parce que Massamba Dieng mi nga xam ne moo fa def rapport Cour des comptes, takkal ku ko neex ci anam bu mu ko neexee, moom lañ jël yóbbu ko direction du budget, mu jiite budget bi, moom mooy directeur du budget. Laa ne attention, ña nga nekk ci seeni mbir boobu ba léegi, ba Massamba faloo ba léegi, rapport d'exécution budgétaire génn. Man dama jàpp ne fa Massamba jaar ak rapport Cour des comptes bi la nar a jaar ak ñun ci rapport d'exécution budgétaire yi. Boog loolu laa jàpp man personnellement, parce que rapport Cour des comptes bi, Massamba ñëw na def lu ko neex, bind lu ko neex, takkal ko neex. Kon dama jàpp ne fii ñu jëmit ci rapport d'exécution budgétaire, communiqué bi ma gis démb communiqué lay la. Communiqué bi ma gis démb du communiqué jub, du communiqué jubal, du communiqué jubbanti. Mooy xale bu ñu yónni nga dem sànni 200 ñu yónni, tourné naan damaa jaaroon fii, faqastalu fee, nangam sangam. Voilà le communiqué fi nga koy jël nga yóbbu ko. Mais bu ñëwee ci emprunt yi, du ma ci sori parce que des choses yoo xamante ni ça touche l'économie. Suñu parti am nañu ndaanaan yoo xam ni buñ ci waxee rek ñëpp ne ak ça ñooñu dañ koy bàyyal. Mais li gën a leer, li nit mën a duut baaraam, mooy xanaa kay Diomaye, Ousmane Sonko, Cheikh Diba ak ñetta aaju, booy wër fu ne nga leb fa, boutique goo boutique nga dugg fa, leb kii saabu, leb kii omo, leb kii nangam. Xanaa boo ñëwee ci kër gi kay nga sumb fa. Mais voilà un gouvernement bu dem leb ndox, leb saabu, leb omo, leb eau de javel, ñëw ci kër gi teg ko, juug ko. Ba léegi sax moom indiwuñ ko ci kër gi parce que kenn xamul fan la dugg, photo weeroo xayoo, kenn xamul xaalis bi ñu leb fuñ ko dugal. Maanaam l'état du Sénégal ci weer bi ñu génn, dégg naa yokku na 450 milliards la ñu leb ci benn weer. Ci maanaam semestre bi ñu génn leb nañu, maanaam ci 6 mois yu génn leb nañu presque 2000 milliards. Waxuma bi ñu faloo ba léegi de, 6 mois yu génn leb nañ daanaka lu ko ëpp 2000 milliards. Yow tegoo première pierre, yow inauguré wu, mënaguñu inauguré, at lañ fi def. Mais au moins stratégie 2050 lañ doon critiquer ci santé, lañ critiquer ci nangam, lañ critiquer ci nangam, mais au moins sax ñu ne ñi ngi teg première pierre ci lii la jëm nii, wala def nañu suñu programme, lii la ñu xiñ te def. Mais boobu ba léegi la ñuy leb mënoo xam fu mu dugg. Ce qui veut dire que ni jikkoy juuti lañ nekk di ko def, mooy tibb xaalis ak a ñëw, kenn xamul. En tout cas lenn la ñu leer ni def nañ ko fa, lenn moom leer nañu def nañ ko fa, mooy DER jël na ay xar joxe ko ay jëlee ko xaw ma ñaata, joxe ko ay nit ci turu askanu Sénégal, ay nit yoo xam ne boo seetee ba seet la plupart ñoom la ñu àndal ci politique.
De caution après 125 000 yi après nga daal di koy joxe, wante gis nañ ne xaaj bi yëpp a daal di faatu.
Xar yi dañoo xaru. Maintenant léegi, c'est-à-dire que jël na 5 milliards nag ko ay xale, jël ko fayee leen ko boru taal. Donc tout ceci fait que xaalis bi moom ci amal Sénégalais yi njëriñ, Sénégalais yi gisuñu ko. Au même moment bloqué nañ li nga xamante ni mooy bourse de sécurité familiale, dañ ko bloqué. Maanaam ñu jël bourse bi nga xam dañ ko séddale woon Sénégalais yëpp, ñu jël ko bloqué ko au nom de la transparence. Bloqué nañ ko, maanaam jël xaalis dem ba Casamance. Je n'ai rien contre la Casamance très sincèrement, mais diwiñ gi laay dénoncé, dem di ko jox ñoo xam ne ba léegi mënuñu la wax ni ñii lañ ko jox. Jugee nañ fa encore ñëw fii, donc ci yenn agence yeeg yu demee noonu, ñu dàq ay nit au nom xawma lan économique, pour des motifs économiques, jëlaat ay yeneen seen maanaam seen yeneen militant, jël leen dugal leen ñuy fayee ko ak gundaandaat. Donc tout cela fait que Pastef dañoo yeb Sénégalais yi.
Pastef dañuy fontoo Sénégalais yi. Kon li ñuy leb moom ci wàllu bor, Sénégalais yi dañ fas yéene rek leb rek. Comme te nag moom xawma lan saa, xawma lan lu moo fa waxoon Sénégalais bu nekk, xawma ci budget bi ñaata nga war a fay. Ragal naa ñi buñ fi jógee, Sénégalais bu nekk million war a fay pour ñu mën a fay bor yi.